Bi naka la?
Mouhamadou Moustapha Samb.
Da nga ñëwoon may si deret?
Waaw, dama moo ñëw si deret, waaw.
Gisee initiative bi parti PUR def ci département bu Guinguinéo?
Waaw, dégg jàmm rek, parce que may deret moom jaamu Yàlla la quoi. Waaw, ndax ku may deret moom, yaakaar naa ne mën naa wax ne sauvé nga nit quoi. Waaw, parce que c'est très important quoi. Li ñuy def nii dafa am solo. Chaque 6 mois bu ko gars yi mënoon def sax, tu vois, moo gën quoi, franchement, ndax lii moom si jaamu Yàlla bokk.
Souleymane Wade.
Yow dafa mel ne miin nga maye de.
Waaw, miin naa ko nag, wax dëgg Yàlla miin naa ko, waaw, miin naa ko.
Donc tey parti PUR département bu Guinguinéo initié maye deret tey, noo gisee initiative bi ni mel?
Bon, di ko rafetlu rek, di ko rafetlu, dafa xam lu baax la.
Maye deret ban importance la am?
Bon, bëri na nag, bëri na, bëri na, parce que li ñi ngay sauvé moo tax ak ñi ko soxla, maanaam daal moom baax na daal, parce que sa mbokkum jullit tëdd fa mu tëdd nga mën ko sauvé, wax dëgg Yàlla loolu lu baax la, nga ñëw def ko ci Yàlla rek tax. Bon, importance bi si am daal, Yàlla rek a xam, Yàlla na Yàlla mottali lépp ci barke Yonent bi.
Gis nañ ne xale yi ñi ciy maye deret bariwul, ban message nga leen di lancer?
Bon, dama jàpp ne dañoo comprendre rek, mais lii dara nekku si, lii dara nekku si, parce que bu ñu doolee ci diine, diine sax da koo nangu, diine da koo nangu, lépp nangu ko, kon nga def ko lu baax la. Ah, ñàkk a xam la rek, mais dara nekku si, te lu baax la de. Man de bii mooy sama troisième fois ma koy def. Waaw, bii mooy sama troisième fois ma koy def.
Non, yàgg naa ko def nag. Man dama naa def 6 mois ba dem may deret quoi. Man noonu laa daan def, parce que xam naa ne jaamu Yàlla. Non, si parti PUR, waaw, si parti PUR seulement.
Xamee ne sa poche pare na.
Ah waaw, pare na, waaw, saa bi nice.
Loo yëg actuellement?
Non, nice rek, nice, wér gu yaram rek. Ah, gars yi dañ koy ragal, mais dara néew si quoi, waaw.
Ban importance la am maye deret bi ngay maye deret toujours, yow fu ñu wootee nga maye?
Parce que avant tout dafa baax si wér gu yaram, ndax li ngay maye dara wàññi la dara. Tey boo demee, boo paree, boo lekkee 110, yaa ngi dégg, balaa nga doon 2 kilomètres sax affaire yi ñëwaat. Mu bees tax, sans problème. C'est très important quoi. Amul lenn lu mu lay def lu baaxul quoi. Man daal wér gu yaram daal laa si gis quoi, franchement.
Waaw, man la docteur Ismaïla Diallo, je suis le coordinateur départemental de PASTEF ici à Guinguinéo, mais également le coordinateur communal, responsable de la commission santé au niveau du MONCAP. MONCAP mooy le mouvement des cadres patriotiques bi nga xam ne moom moo nekk au niveau des instances de PASTEF. Engagement politique PUR ak engagement politique PASTEF, boo ko seetloo, ab yëg-yëg la. Donc ils ont senti que ne situation bu tëggatémb bi la Sénégal nekk, ñoom ñu ne lii lu ko mën a régler mooy d'abord citoyenneté, mooy d'abord bokk ndey bokk baay, ba pare nangoo liggéeyal askan wi. Donc fii à Guinguinéo daal, en tout cas, on s'est rencontré naturellement par des principes, te booba tey daanaka mun naa wax ne suñu activité yëpp ñoo koy bokk. Donc lu dul gis-gis yi benn la, parce que taxawu askan wi rek laa gis ne booba tey activités yi mel noonu la PUR di def, te activités yi mel noonu aussi tamit la Pastef di def. Te booba tey aussi tamit ces mêmes activités là dañ koy bokk. Saa yu Pastef wootee, waa PUR Guinguinéo dañuy ñëw teew, et saa yu PUR organisé aussi tamit, waa Pastef Guinguinéo dañuy ñëw teew.
Waaw, initiative bu baax la de, waaw, parce que day dimbale quelquefois yenn néew doole yi nga xam ne buñ entré à l'hôpital dañuy am ay problème mu deret. Waaw, moo tax quoi lu ñu ko def, waaw.
Yow bii lee mooy sa première fois nga maye deret?
Waaw, bi mooy sama première fois ma maye deret, waaw, maa ngi soog a mos a maye deret, waaw.
Lan moo la convaincre ba nga ñëw may si deret?
Waaw, mooy li ma la expliqué léegi rek, li ma la expliqué rek. Xëy na quelquefois boo xoolee léegi sunu structure sanitaire yi, quelquefois dañuy am ay seen banque de sang, quelquefois day am problème. Waaw, sa boo xoolee sunu yenn mbokk yi, quelquefois dañ leen di entrer foofu wala dañuy am ay yenn accident yi, am ay problème mu deret, sa duñ fekk foofu ci banque de sang yi ay deret quelquefois aussi. Waaw, loolu tax ñu jël initiative bi daal. Bon, yëpp ci ndimbalu suñu askan wi la quoi.
Rafet na trop, ndax maye deret baax na trop, ndax ñun ay jigéen lañ, te léeg-léeg nga am doom ba pare ñàkk deret. Bu ko defee dañ koy nekk di ko wër, duñ ko am, te koor gi jub si na, biir koor kenn du si mën a maye deret. PUR daal di def ci Guinguinéo pour ñuy maye deret pour dimbali askan wi. Accident yi bari na, jalis yi bari na, feebar yu bari bari na yoo xam ne deret dong moo la si mën a dimbali. Moo tax Tidiane formé ko fii ci Guinguinéo. Man nag Tidiane laa xam ci PUR, ndax ku nekk ka nga xam ci parti, waan Tidiane ñun moom lañ jàppale ci Guinguinéo, ci waalo gi, ndax moom askan wi rek a ko ñor.
Taxawaayu Tidiane ci dëkk bi?
Taxawaay bu rafet, ndax ci koñ bi la dëkk, fi la juddoo, fi la màgge, fi la yaroo, te lu mu am lu ne Guinguinéo la ko yéene. Waalo gam nekk itam, macha Allah, ma ngi fay def lam man. Xalanku nag dajul suuf, waane mi ngi góorgóorlu lim man, te bu ko Yàlla dimbalee, bu soobee Yàlla, lu mu bëgg a def ci Guinguinéo dana ko bokk ak waa Guinguinéo, ndax lim am néew ko bari, mi ngi koy bokk ak Guinguinéo.
Xale yi wóolu giñ ko wóolu ànd ak moom, jàpp nga ne buñ gënee jàpp dana gën a baax?
Waa, xale yi wóolu nañ ko bu baax a baax, waane mag ñi jàppale nañ ko bu baax a baax. Damaa yaakaar ne bu ci wërsëgam nekkee, bu soobee Yàlla, lu mu fi yóotul ne dina ko am. Dañ koy ñaanal rek, loo xam ne nii bëgg na ko ci Guinguinéo te muy wërsëgam, yal na ko Yàlla dimbali te may ko ko, teñ fekke ko te tal ko.
Taxawaay bu am solo. Tidiane ku am dégg-dégg la. Tidiane, élection présidentielle laa ko xam, te ci mbedd laa xamante ak moom, muy def caravane. Man représenté Pastef fii Guinguinéo, ma gis leen ñuy def caravane, mu jël parole, ma ñëw fekk ko fa jël parole, parce que booba situation bi politique bi xawoon na tàng. Ñu wan leen ne lu munti am, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax après tamit, quoi qu'il advienne, taxawu askan bi rek moom moo ñor ñëpp. Tidiane, ba ma ko xamee ba tey, amul lu ma koy woo te du ma si wuy. Moom tamit amul lu may woo te du ma ko wuy si, te lu baax rek nag. Ñun dañuy simmi nañ fi ba taay suñu mbubu parti di doxal askan bi. Su ma jëlee l'exemple de la Covid, ñun ñoo taxaw créer benn groupe boo xam ne dañoo woo képp kuy acteur politique ci dëkk bi, seetuñu ku bokk APR, seetuñu ku bokk Benno Bokk Yaakaar, seetuñu fenn, dugg ne ñun nañ simi suñu mbubu parti te xeex ak askan wi pour Covid bi jóge fi. Ñun ñoom Tidiane ñoo ko def. Loolu mu jur lu mucc ayib fii ci dëkk bi, parce que bu ngeen seetee première vague fii Guinguinéo amul woon ay cas. Tidiane dox ci lu am solo, lu am solo. Ñu jógeti foofu, xel xel day màcc, ay borom xel bu ñu dajee leneen feeñ, mooy pourquoi pas lii nii ñu am, dajaloo bi ñu dajaloo, duñ ko yeggale pour mu njëriñ Guinguinéo ci yeneen i fànn. Si lañ créé lu ñuy wax Ànd Defar Guinguinéo. Ànd Defar Guinguinéo, man, Tidiane ak ñeneen ak ñeneen ñooy les pionniers. Moom mu liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Daanaka après ñun ñoo nekkoon ci équipe technique bi nga xam ne ñoom ñoo waroon a defar préambule yi ak projet bi pour mettre ko devant askan ñun ñu pour jox ko askan bi. En même temps ñun ñoo organiser assemblée générale bi fii. Bu fekkoon ne dañoo bëgg dara, ñun ñooy jël association bi, waaye dañ koo jébbalaat xale yi, toppaat seen ginnaaw, te booba tey ñoo ngi ciy dox suñu tànk, ñoo ngi ciy dox suñu waar.
Comme tur bi naka la?
Man Cheikh Ahmed Tidiane Sy. Waaw, représentant responsable jeunesse PUR oui waaw. Bon, maye deret moom, importance bi am bëri na, parce que comme ni la ko waxee rek, boo gisee Sénégal accident yi bëri na, suñu yaay yi aussi ak jigéen ñi am doom di am problème mu deret tamit bëri na, anémie yi tamit bëri na. Kon je pense que loolu moo tax rek ñu war a ku nekk rek war a maye deret, surtout bu fekkee da nga nekk en bonne santé, ba nga jël ci yow li la Yàlla jox, nga dimbali ci sa doomu aadama boobu nar a loru ci manque deret boobu noonu. Parce que boo xoolee instant bi, insuffisance rénale dafa bëri, dialyse yi aussi dafa bëri, mais dañuy xool toujours banque de sang yi dañuy am ba dem ba am rupture de sang. Moo tax maye deret acte boo xam ne la, acte noble la, acte citoyen la, parce que dañuy dégg ñu naan bon, boo mayee deret yaa ngi sauver des vies, te yaakaar naa sauver benn bakkan doomu aadama moom kenn mënul am, mënuñ am fayam quoi. Yàlla moo am fay boobu noonu. Je pense acte citoyen, acte bu noble la, parce que jeunesse PUR moom yaakaar naa ne lu acte citoyen buy am, même pas hors de la politique, mais acte citoyen bu am ci dëkk bi rek, au même Sénégal, parce que sànq sànq honorable mi ngi koy wax tey, à travers dëkk yu bëri boo demee nii, comme genre ay Daara Jolof, ñoom actuellement nii PUR foofu noonu tam ñu ngi organiser lu mel nii, rawatina waa Guinguinéo tamit. Jeunesse bi moom, alhamdulilah rabbil alamin, message bi jàll na, ñëpp génn nañ vraiment, malgré tàngoor bi am fii nii, mais ñëpp génn nañ def sacrifice, def acte bi, acte bu noble bii nii. Franchement ñëpp génn nañ, message bi jàll na.
Waaw, man maay Tidiane Wade, je suis le secrétaire général de la fédération PUR du département de Guinguinéo, di également le secrétaire national adjoint de la commission administrative et des relations extérieures bu PUR. Waaw, dëkk fii ci dëkk bi, di doomu Guinguinéo.
Pourquoi cette initiative?
Waaye initiative bi, ça entre dans le cadre des orientations ak vision wu président du parti, Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Yaakaar naa lii continuité la ci liggéey bi nga xam ne si mu ngi koy def.
Parce que pour moom, ñun, le parti de l'unité et du rassemblement, on fait de la politique autrement, c'est-à-dire nous sommes un parti au service de la nation, un parti au service de la nation, parti boo xam ne si dafay jëriñ askan bi, nekkul parti boo xam ne si campagne rek moo ñuy tax a jóg wala élection rek wala conquête du pouvoir, waaye fexe ba aussi seet lu ñu war a mën a contribuer ci askan bi, ci wàllu social, ci wàllu ndimbal, ci wàllu xalaat, ci wàllu comportement, éducation et tout, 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 ñu contribuer ci. Je pense que du activité bii rek la ñuy def. Il nous arrive d'organiser beaucoup d'activités sociales, notamment jàppale élèves yi, étudiants yi ci wàllu social et tout. On n'attend pas les élections pour def des activités sociales, mais ci sunuy activité permanente la bokk.
Mais activité bi du lu bees ci PUR, miin nañ ko ci PUR.
Non, tey jii may wax ak yow nii, boo demee à travers le Sénégal, da ngay fekk yeneen fédération. Mun naa la ci citer ku mel ni PUR Daara Jolof. Moment bii may wax ak yow, ñu ngay def don de sang. Suñu femme PUR yi, yaakaar naa don de sang bi gën a mag actuellement, boo demee hôpital principal te ñu enregistré ko ci année bi ñu génn, femme PUR yi ñoo ko organisé fële ca Dakar. Donc mu nekk loo xam ne si lu ñuy faral di def la saa su ne, te dañ koy continuer di def, dañ koy continuer, parce que boo seetloo moment bii ñu nekk, ñu ngi waajal koor gi, ñu ngi waajal koor gi, te nit ñi bu ñu wooree dootuñ mën a mayeeti deret. Xam nga loolu àndut ak maye deret. Donc bu kaa yi bu ñu leen dimbalewul ba koor gi ñëw, surtout moment bii ñu nekk nii, suñu banque de sang yi mën nañoo manqué deret, te bu boobaa loraange lay andi ci askan bi.
Man la Bouyale Ndiaye, je suis responsable de Ànd Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall, représenté ADK fii, ADK bu Babacar Diop, le coordonnateur national.
Tey ñu fekk la fii ci activité bi nga xam ne parti PUR ñoo koy organiser, te moo di maye deret. Noo gisee initiative bi ni mel?
Waaw, bon, initiative bi initiative bu noble la. Vraiment ñu ngi rafetlu vraiment initiative bi nga xam ne jël nañ ko, def ko ci moment bu nga xam ne vraiment Sénégal soxla nañ ko, population bi soxla nañ ko. Di rafetlu taxawaay bi nga xam ne nag waa PUR def nañ ko, le fait que ñu organiser don de sang bi nga xam ne vraiment affaire bu essentiel la, loo xam ne mën nañu wax ne actuellement Sénégal su nekk na lu ñu soxla trop, lu leen soxal. Donc vraiment ñu ngi rafetlu initiative bi daal, loolu moom la ñu amoon.
Man maa ngi tudd Cheikh Omar Diouf, di secrétaire général de la fédération départementale de Gossas PUR, waaw.
Nga jóge ko Gossas toon ñëw ci activité bi tey fii ci Guinguinéo.
Effectivement, parce que vu que activité bi activité bu am solo la, parce que vraiment lii action sociale la, parce que maye deret mooy sauver ay nit. Raison pour laquelle man bi ma ko déggee dama ciy sawar lool, bàyyi sama yitte yëpp, effectuer le déplacement.
Yaa ngi soog a maye deret?
Effectivement, c'est la première fois. Maa ngi koy wax tout à l'heure sa médecin bi, parce que demoon naa un jour ba bëgg a maye deret, mais poche yi moo jeexoon. Voilà, par la suite amatuma woon occasion. Moo tax bi ma ñëwee rek, Cheikh Tidiane wax ma ko, dama ciy sawar lool, parce que occasion la aussi ma maye, incha Allah.
Nekk une première fois nga def ko, ban message kon ngay lancé ñi nga xam ne mosuñ koo def?
Effectivement, di lancer message ñëpp rek, xam ne aussi vraiment maye deret action sociale la, sarax la, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi, soxla nañ ko, te nga may ko, je crois que du la wàññi dara. Waaw, du la wàññi dara. Waaw, vraiment lu am solo la, c'est à encourager, di féliciter aussi au passage PUR département Guinguinéo ci action bu ñuy def ci localité bi, lu am am solo la. Waaw, macha Allah. Ñu ngi remercier bu baax, di féliciter aussi l'ensemble des responsables ici du département de Guinguinéo, parce que tey mun naa wax ne lu ñu def nii rassemblé na ñu bëri, parce que Kaolack, waa Gossas, waa Malem Hodar, waa Kaffrine, ñëpp daje nañ ci. Waaw, donc lii mooy politique, parce que politique aussi dafa war a am finalité, te finalité du leneen lu dul nga aider les populations. Te à travers ce geste là, vraiment mun nañu wax ne PUR jar nañ ñoo jox commune Guinguinéo, parce que ils sont là pour tout le département, ils sont là pour vraiment askan wi.
Lii moo koy firndeel aussi, moment bi xam nañ ne banque de sang yi soxla nañ, mu taxaw woo ay ñoñam, woo ay mbokkam ne leen ñëw leen maye deret. Loolu rek taxawaay bu rafet la. De surcroît aussi tamit ñu ngi organiser à 16 heures conférence boo xam ne day wax ci lu mën a jëmale Guinguinéo kanam. Kon kay kooku am na njëriñ.
Te loolu rek la ñu soxla ci acteur politique. Donc Tidiane, dañ koy ñaanal gudd fan ak wër, yéene gu mu am yëpp, Yàlla motale ko.
Taxawaayu Tidiane mi nga xam ne moo jiite département bi fii ci Guinguinéo, noo gisee taxawaayam ci PUR?
Ok, donc question boobu naa ci sawar a tontu bu baax a baax a baax, parce que Cheikh Ahmed Tidiane dafa nekk militant boo xam ne militant bu ama am solo la ci parti PUR, parce que moom esprit de fédérateur la yor. Moom day rassembler nit ñi, parce que mun naa laa wax ne fi ma toog nii am na benn kuréel sax bu ñu boole, mu boole maanaam l'ensemble des jeunes leaders, les responsables du parti PUR, à ce que ñuy réfléchir autour de l'essentiel, n'est-ce pas? Donc Tidiane, bu ñu amoon maanaam 100 yu mel ni ñoom wala 10 yu mel ni ñoom, donc parti PUR vraiment kon du dina gën a am doole maanaam sur le département, sur la localité. Donc mu ngi effectuer un travail remarquable. Waaw, donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko féliciter, parce que nekk na nit koo xam ne aussi vraiment nit ku am yar la, et puis nit ku am modestie la, nit ku am modestie la, am na humilité, am na aussi ñeewant ci ñun ñëpp. Vraiment ku ci ne aussi yéene na ko loo xam ne ndam la. Donc kooku aussi vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, incha Allah rabbi, lépp lu mu mëbët ci parti PUR dina ko am, incha Allah rabbi.
Xalifis yi tey teew ci bés bi day wane ne rafetlu nañu activité bi di maire.
Waaw, rafetlu nañu activité bi, rafetlu nañu activité bi, surtout que aussi fii, bon, vraiment responsable yi, que ça soit waa PUR yi, que ça soit les khalifistes, muy waa Pastef yi. Bon, Yàlla dogal na ñun ici à Guinguinéo vraiment ñu ngi, on s'entend bien vraiment ci wàllu yëpp. Ku ci xewle vraiment dañuy teew, am jëm cee def taxawaay bu rafet. Loolu daal moom la ñuy dund ñun ci suñu département bi.
Rek ngoon incha Allah di ngeen gis ne tous les acteurs politiques de Guinguinéo danañ ñëw. Ñun ak ñoom dañu bokk ay vision, bokk ay xalaat, bokk gis-gis ci lu bare bare loo xam ne si tey jii on partage ce qu'on appelle les valeurs, parce que tey jii Sénégal néew na koo fiy wax te du la wax PUR wala Pastef ci comme ay parti de valeur. Donc loolu dañoo nuróolu ci lu bari daal, dañoo nuroo ci lu bari. Yaakaar naa ànd wax aussi dina yomb ci lool ci ñun. Waaw, ànd wax, mais également ànd liggéey aussi dina yomb ci ñun. Waaw, message bi may wax moom mooy lii moom yaakaar naa waruñu xaar sax ñu di ko organiser. Il nous arrive en tant que citoyen, en tant que doomu aadama, ñuy mën di jóg di dem fekk banque de sang bi Kaolack, xam nañ leen fan la ñu nekk. Buñ toogee 3 mois ñu dem renouveler, dem maye deret. Fuñ ko organiser aussi ñu génn, parce que lii ñuy def nii ñu ngi ciy xettali ay doomu aadama yoo xam ne si tey man mii j'ai vécu la situation. Sama mag mës na feebar, feebar boo xam ne si keroog bu ma amul woon connaissance daanaka ca bés bu njëkk boobu lay wàcc.
Sénégalais yu bëri amuñu culture maye deret, dafa mel ne dañ ko xaw a ragal. Ban message nga leen di lancer?
Waaw, message bi ma leen di lancer mooy que ne ku maye deret, jàppal que ne sa bopp nga ko defal, parce que ñun ñii ñëpp ku ci nekk mën nga soxla suba, mën nga maye léegi sax, génn léegi rek soxla ko, ñu jël ko defaraalal, wala sa mbokk wala ku la jege wala sax koo bokk kër. Donc maye deret moom damay sensibiliser waale, di profiter ci occasion bi di wax que ne képp ku ko mën, képp jeune boo xam ne ni am na 18 ans et plus, na jéem a rapproché les banques de sang pour jéem a maye, parce que soo ko defee sa population nga ko defal, mais sa bopp nga ko defal tamit, parce que am na malade yu toog di ko xaar, am na malade yoo xam ne malade yi nga xam ne ay malades yi def la chimiothérapie, am malade yi nga xam ne dañuy def chirurgie, mooy ñi nga xam ne dañu leen war a opérer, ak malade yi nga xam ne dañuy nekk à la réanimation, malade yi nekk urgence, malade yi nga xam ne dañuy nekk ci maternité di am doom, suñ yaay booy yi nga xam ne dañuy am doom, ñoom ñëpp dañ koy soxla des fois. Donc moo tax c'est intéressant ñuy def don de sang, te malade bi moom bu soxlaa rek daf ko war a fekk sur place. Donc loolu la ñu amoon lu ñuy sensibiliser ku nekk mu jéem ko def, parce que boo mayee tamit am na ay tests yu ñuy def ci biir, ay groupe sanguin, test hépatite, syphilis, hépatite B, hépatite C ak test VIH sida. Yooyu noonu yëpp donneur bi su mayee dañ koy jox résultat yooyu noonu, mu xam statut yaramam fu mu toll. Donc c'est rentable, chaque 3 mois bu dee góor ñi, chaque 4 mois bu dee jigéen ñi. Donc di nga mën a contrôler waale yow sa statut sanitaire fu mu toll à chaque fois booy def don de sang.
À part lii tamit, xanaa yéen a ngi waajal yeneen i activité?
Ah, bien sûr, bien sûr. À part lii moom ñu ngi waaj yeneen activité. D'ailleurs sax amoon activité yu ñu bëgg organiser, mais Covid moo fi jaaroon, moo waroon arrêt bi am. Ñu naan est-ce que PUR nekk du nelaw ak affaire yooyu noonu, mais non, non, c'est que Ñu ngi toogoon ci ruux bi di xool situation politique amoon Sénégal, parce que pëccëxoo bëri woon na, mais aussi instant yi dañoo reculer woon pour mieux sauter. Bon, à partir de maintenant, on a commencé nos activités te y a d'autres activités qui vont suivre, parce que bu ñu jógee ci lii, on va organiser des journées de révision pour les écoles, on va organiser aussi des journées de sensibilisation et des formations pour les femmes, parce que aussi femmes PUR yi am na journée yu ñu war a jëm ak ci kanam ak yeneen activités yoo xam ne ñu ngi suñ kanam, incha Allahu rabbi.
Taxawaayu honorable Tidiane Wade ci département bi, noo ko gisee?
Waaw, bon, muy taxawaay bu rafet, ah, di taxawaay bu rafet moom. Bon, dafa am ay qualité yoo xam ne, bon, qualité yu mu am la, mooy ku ubbeeku la, ku ubbeeku la ci wàllu yëpp, ah, ku mën a sàmm relation la, vraiment ku mën a dëgëral aussi relation la. Waaw, vraiment nekkinam ci dëkk bi nekk nekkin bu rafet, nekk nekkin bu rafet. Mu nekk koo xam ne tey woote bu mu woote rek, nit ñi dinañ ko sawar a wuyu ndax comportement moo tax.
Activité bi, activité tay bi, am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax. Waaw, am nañ ci satisfaction. Waaw, dañuy dolli rek askan wi, di leen gën a sensibiliser pour ñu gën a accélérer ci maye deret bi.
Damay wax jeunesse bi, lii nañu ko farataal, ñu génn di def ay participation citoyenne, ay action citoyenne yoo xam ne dafay participer ci développement réew mi, mais ñu bañ a nekk rek di coow ak di soow ak di ñaxtu, waaye ñuy xool loo xam ne si day xettali réew mi, day xettali doomu aadama yi, day suqali nit ñi, ñu participer ci moom moo gën a gën.